Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di yeesal sunu sant sunu borom subhaanahu wa taala ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di yeesal tamit sunu njëbbal ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, sunu cofeel ci moom. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ñaan su borom may ñuy fekke koor gi te ànd ak tawféex ak taraanga, te sunu borom nangu na sunu koor, kàttan nañ ñu ba ñu mën a joxe ndigal yim ci santaane, te mooy woor ko ni ko sharia diglee ak ni ko xaqiqa diglee, incha allahu taala. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Ci leeral bu gàtt rek, xam naa dama koy tënk sax, mu jëm ci wàllu fenku jant bi ci suba gi ak jullit suba, maanaam jullit suba ak fenku jant bi ak soowu jant bi ak julli gee. Lu gàtt rek, nga xam ne ki ko xas xam, saa bu bëggee xam julli suba fa na toll rek da koy mën a xam ci bu defee ak farlu. Saa bu su bëggee xam julli gee da koy mën a xam fi waxtu wi toll, nga xam ne lépp mi ngi aju ci montaram. Bu yore montar, bu yore appareil, dana ko mën a régler. Ndax soowu jant bi ak fenku jant bi ñoo yem, ñoo yem. Lii day suba, lii di ngoon, ñoo yem. Saa boo bëggee xam fan la waxtu suba wi toll, nga xam ne nga bëgg xam waxtu suba wi, danga koy natt. Dangay yeewu suba, nga toog xool fi jant bi fenk. Saa bu jant bi fenkee rek, nga xam nga gis nga ko, seen nga cat li rek, dangay toog ni espace boo xam bu jant danga koy seen, mais bul toog foo xam ne jant bi dana fenk lu yàgg nga koy door a gis. Day jar bu dee terrasse nga yéeg ci terrasse, bu dee étage nga yéeg ci étage, bu dee ci suuf nga taxaw ci naan fay fay goo xam ne bu jant bi fenk danga koy seen, jant sunu borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee, bu jant bi ne tay rek, nga xool sa montar, heure bi mu yor, nga anière 20 minute, 75 minute, mooy waxtu ak 15 minute. Foofu mu lay jox mooy jullit suba gi, nga xam ne dangay daal di xam waxtu jullit suba bi. Waaw, saa boo xoolee seen jant bi fenk, anièreal sa montar, heure bi nga yor, anièreal montar bi pour natt waxtu suba wi. Boo ko anièree 70 minute, mooy waxtu ak 15 simili, waxtu julli suba waa ngi noonu. La même chose bu dee ngoon gi, taxawal ba jant bi so. Boo dee ba séenatoo jant bi, xam sonna rek, avanceal sa montar, heure bi nga yor avance ci, dolli ci 70 minute, maanaam waxtu ak 15 minute, mu jox la julli gee. Foofu moom ñoo tolloo fi jant bi sowe ak fi ñu jullee gee, mooy fi gee di jote ak fi julli suba di jote ak fi jant bi fenke ñoo yem. Lu ci nekk 75 minutes la, amul sens, amul sens abadan. Waaw, lu dul ne Yàlla la neex mu dindi ni mu programme àdduna, mais ci xam-xam loolu amul sens. Moo tax saa boo bëggee xam waxtu gee fu mu toll, yoral sa montar rek, te xam ne montar bi am na heure. Comme waxtu bi jant baa ngi waaj a so, nga xool ba jant bi so. Boo dee ba gisatoo ko rek, benn nga taxaw ci étage wala terrasse wala fu njool wala ci naan na fefe goo xam ne dangay def ligne ak cercle suuf si, nga xool. Boo dee ba jant bi dugg rek, am heure bi nga yor, dolli ci 70 minute, 70 simili, maanaam dolli ci waxtu ak 15 minute, mu jox la noddu gee. Foo mën a nekk ci àddina, waxuma Sénégal de, àdduna bépp wërngal këpp. Bu dee suba gi la, même boo bëggee xam kañ la jant bi fenk sax, même boo julee bu suba jotee rek, xoolal fi julli suba gi jotee ak nga dolli ci 70 minute, muy waxtu 15 minute, mu jox la fenk jant bi. Soo munta xam loolu nag, dangay bàyyi ba jant bi fenk ba mu ne tëll, nga séen ko, nga anière sa montar, heure bi mu yor, nga xam ne am na heure normale, nga anière ko 70 simili, mooy waxtu ak 15 minute, mu jox la fi julli suba. Loolu moom takk bu gaaw la, ku ne mën na koo xam. Waaw, ndax suba teel ak Timis ñooyam, fenktal jant ak sowu jant ñooyam, waaw, ñooyam. Cheikh Saalihu Mbàkke radiallahu taala anhu mas na dajale ay doomi soxna yu bari, ñii bàyyi la ci ñoom, ñii nangam ak nangam, di waxtaan ak ñoom, comme di leen wax ne rek même bu dul dara nit ki di yeewu suba, mu di leen wax ne biddanti baaxut, bu dul dara nga yeewu suba rek xool jant bi ni muy fenke, rafetaay bi, Yàlla ni mu ko bindee, ni mu yéemee, wa subhi isaa tanafasa, nga xam kéemtaanu Yàlla googu. Mu ne nga yeewu rek ngir xam jant bi ni muy fenke, buy fenk ni muy taar bi muy génn, nga seen ceeneer yi muy sànni, ceeneer yi, waaw, ishaaraat yi muy def, soxaaxaat yi muy def ci jaww ji, ni muy génne noonu suba teel. Mu ne nga yeewu xool ko rek, mu ne leen jar na yeewu suba teel. Waaw, loolu rek, waxuma la féex mi fi nekk foofu, waxuma la oxygène bu set bi nekk foofu, nga xam ne 100% min dooni gaz, amul gaz, amul dara, oxygène bu set moo nekk foofu. Am bu ko nit ki noyyi dafay filtrer deret ji, maanaam filtrer deret ji, dafay yaatal tiwo yi deret ji jaar. Gaz, ngelaw liy dugg nga xam ne naturel la, ngelaw loolu day tax nit ki du seer ak yeneen yu bare bare ak yeneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.